Mbokki Lamsaar, jërë ngeen jëf. Mbokki jàmm gën, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen bu baax a baax a baax. Tey nag ñu seet si woon ki nga xamante ne muy Sentel, muy def open press am, ñu gën koo xam ci Sentel numéro 2, muy def open press am. Waaye gis ngeen nag open press mujj tey ak mbër mi nag dayoo bi moo toll noonu. Waaw, nit ñee ko jàppee mbër bu ndaw, waaye fi mu nekk nii léegi nekkatul mbër bu mag. Di jéggaluwaat encore une fois bu baax a baax a baax waa koñ bi bu baax a baax a baax, di jéggaluwaat encore une fois bu baax a baax a baax ñi nga xamante ne ñoom lañ doon jotele. Di leen wax ni ñun mbër mi rek ñu tax a jóg. Bu ñu fi ñëwee, mbër mi moo tax ñu jóg, te defar rek moo ñu tax a jóg. Kon nag bu mbër mi dee open press, dawal leen compréhension, ngeen arrange, ngeen defaral ko bu baax a baax a baax. Loolu rek moo ñu tax a jóg. Waaye nag mbër maa ngi nii, ñu jëm ca ci bis bu rëy muy le 18 juin, grand combat bi war a dox ci diggante Youssou Ndour ak Mor Kankang. Waaye nee naa la xale bi di Sentel Junior mu ci dina ci laale ak ki nga xamante ne mooy Ndoukoumane. Nee naa la cay boobu combat mooy combat des amateurs, ndax xale bi nee naa la bu ñëwee arène nationale, boo xoolee, boo siggee xool tribune bi rek li muy yóbbu, macha Allah. Di nuyuwaat encore une fois baax a baax ki nga xamante ne mooy Fabou Serigne Babacar. Waaye Baye Ndiaye, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Dañuy jox mbër mi mu nuyoo, ñu tàmbali question yi. Sentel 2, nuyu nañ la.
Delloo si Yàlla, maa la ñuy fay. To ange billahi samina li mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli Seydina Muhammad, ci ñuri sama ñaari waajur, te nuyu ñu fi teew ñëpp, te masawu tamit gars yi, parce que li lu Yàlla namm si jaam rek far fos dayam, parce que tubaab dene rien ne peut contrer la volonté de Dieu. Li ndogalu Yàlla la rek. Tamit di masawu gars yi, ñoom dañuy jóge fu sori ñëw di seetaan si. Amul, maa ngi baalu ñëpp àq te wasul àq tamit si dëkkandoo yi.
Nga jëm ci bis bu rëy muy le 18 juin, képp ko xam ne bis bi moom ñi ciy bëre ay ndaanaan na ci bëre, rawatina yow mi nga xam ne yaa tax ngay daje ki nga xamante ne mooy Ndoukoumane, muy xale bi nga xamante ne bañ ko waxee Sentel mu ne booy boobu foog ma freiné ko. Mais nag xam naa le 18 juin du yomb. Lan nga koy wax?
Le 18 juin dinaa ko wax, du maa moom, maa Talfa la. Ma sama bët si Talfa laa ko te teguma ko sax si moom. Seen mafia boobu laa bëgg a tas, du maa moom.
Yow lan moo tax nga bëgg a tas mafia bi?
Mafia boobu ñoom laa soxla, parce que ñoom dañ leen ñu daw, ñu ne man soxla ma ko, man Talfa laa soxla.
Ndoukoumane avance am ñu bëri jël ko, daw avance bi. Yow nga ne xale, yow xale Lamsaar bi yaa ñëw jël avance.
Man 10 ñoo jël sama avance delloo ko. 10 soo weddee nga lay xaarib ante 10 ñoo jël delloo ko.
Waaw, loolu moom am na.
Voilà, kon nag man ay Ndoukoumane yi tout sa problème. Su ma demee ba sóoraale Ndoukoumane si làmb, ma tekki ngeen dem continuer sama suude moom ko gën a.
Ku ne xam na ne sa combat bi passé, combat bi metti na, ngeen bëri ko combat bu yàgg, combat bu neex. Mën nañoo xaar combat boobu noonu sa diggante ak Ndoukoumane?
Incha Allah rabbi bi ma raw, parce que damay samp jaaga xeex. Du boxeur day dóor mi daan, maa moom kenn dinañ ci dóor moroom mu daan, te incha Allah rabbi maa koy dóor mu daan.
Non, moom nee na moo lay door nga daanu.
Kon moom incha Allah yaa ngi si Yàlla yóbbu suturaal ñu rek.
Mais bis ba samp jaaga, nga ne samp jaaga xeex, arbitre tëj barrière yi, ñeme ngaa samp jaaga xeex ak ki nga xamante ne mooy Ndoukoumane?
Gis nga, man damay samp jaaga xeex ba daw, arbitre danaan fépp ma dox sa kaw, incha Allah rabbi.
Fooy fan lan fan nga ko teg ak loo yaakaar?
Yaakaaru ma si dara, dama ko teg si entraînement rek. Incha Allah rabbi si sama entraînement laa ko teg, te incha Allah rabbi noonu lay demee. Dinaa dox si kawam, dinaa ko duma, dinaa ko daan soobee Yàlla.
Li koy neex kan moo koy def?
Man.
Kuy ëppale supporter?
Man.
Kuy bëre?
Man.
Kuy daan?
Man, incha Allah, incha Allah rabbi.
Yomb na de ni nga ko waxee nii nii.
Loolu lañ Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla, incha Allah rabbi, te noonu lay demee. Am nañ si yaakaar bu baax.
Jërëjëf. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Su ma juumul, sa combat bi passé, xeex bi métti woon na trop. Ndax sa combat bi di ñëw, yaa ngi waajal loolu?
Maa ngi waajal lu ko raw.
Ki nga jël, man nga jël moo gën a dàq xeex ki nga dajaloon, te seen combat bi passé xeex bu métti nga xeex, te boo xoolee da nga sonn sa xeex bi. Ndax préparé nga loolu?
Xeex bu metti boobu nag moo tax ma jël ko. Ma soxla ma mbër muy ñëw ci bëri, damaa soxla mbër moom day ñëw samp jaago, ñu xeex ba doyal, mi-temps doo ko ñëwaat jàpp bëri. Man loolu laa bëgg si làmb, bëgguma làmb bu yomb. Amateur yi dañoo dagg seen xaay pour seetaan làmb bu neex. Man gladiateur la, man viking la, xam nga viking, man viking la, man direct.
Xale yi wër la, xale yi wër la nii rek di yuuxu. Bu keroogee yaag Ndoukoumane rek kay nekk ci digg géew gi de.
Kii mooy doomu moomin bi.
Ku ko raw man 16 raisons yëpp dajal naa fu nekk, toj naa fa mbapat, ñëwaat fii da doog a ñëw Dakar. Kon man du man Ndoukoumane, incha Allahu rabbi moo may téye. Di ko ñaanal nag jàmm, di ko ñaanal jàmm ak tan, incha Allahu rabbi, ba si làmb ji.
Ayca, looy tàggatoo ak nga woote? Balaa ngay tàggatoo, dafa am loo xamante ne fi mu nekk nii dafa ne gis nga combat yi nga xamante ne bii passé yàqu na, ngay mbër mu ndaw, say moromu mbër yu bëri na leen cee bëri. Lan ngay wax promoteur yi ak mbër yi?
Di leen masawu bu baax, parce que man rek am naa si ñaari grand yu nga xam dañ see yàqule, ñett la sax. Am nañ si avenir, am si yille, am si tamit kii liis. Di leen masawu tamit, di leen ne loolu dafa métti trop. Nga dem ba semaine làmb mu yàqu, dafa métti, wallahi dafa métti. Su ne ko man moom damay toog jooy, parce que dafa métti. Làmb préparation combat dafa métti. Di ñaanal père àll tamit fu mu nekk, Ah, gën a gënal ko fu mu jugee. Ay fàllu, maa ngi koy ñaanal Yàlla tamit. Ay fàllu di leen ñaanal Yàlla xaare leen àjjana firdawsi, incha Allah.
Tàggatoo ak ñooy woo ah.
Sabu ndey yaay ah. Ndey yaay. Waaw, sama yaay bu ko fàtte, sama yaay bu Sall ak El Hadj Diouf.
Waaw, man sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, parce que loolu laa doon wax sànq rek, parce que lu Yàlla namm si jaam rek, ala kulli haali day am. Te ñun jàng nañ Alxuraan, xam nañ lu Yàlla wax ak lu Yàlla waxul. Moo tax lu Yàlla namm si ñun rek, incha Allahu rabbi, suñu dalee dañ xam ne ndogalu Yàlla la, te dañuy ko xam ne lii moo gënoon si ñun rek, ñu jàllaat si leneen, incha Allah. Maa ngi woo ñëpp, di tàggu ñëpp, di woo ñëpp, maa ngi woo ñëpp. Ku lim jum, man ak saa ma limee damay jum, ñu ma war a lim day bëri, foo ma tim fooy ba leen a lim. Mais maa ngi woo Lamsaar, Caaray, ginnaaw raay, jàmm gën, di woo ñëpp, di woo mbayaar yi, waa gétt gi tamit maa leen di baalu àq, di woo ñëpp ci làmb ji, incha Allahu rabbi. Maa ngi leen wax daal, mobilisation bu raw bee laa bëgg, incha Allahu rabbi, si làmb ji. Maa ngi ñaanal ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, ci naan Sénégal jàmm, incha Allah.
Ayca, jërëjëf. Pare na.